Mu mel ni rek waxoon naa la dara ci wàllu wax yu gaag dog gim dogoon diiram 40 fan. Yonent bi di yéeg ca kaw doj ya di dégg kàddu goo xam ne du gis jëmm ja ko àddu, muy Jibril ne ko yaa Muhammad anta rasulullahi, mu wàcc. Gannaaw nag bi ko Jibril ñëwalee, ñëwal na ko 20,000 yoon ak juróom benn. Yoon wi mu koy mujj ñëwal fekk yonentu baa ngi ci feebar. Yonentu bi laaj Jibril ne ko ndax gannaaw bu ma génnee àdduna ndax da nga wàccati, ndax da nga wàcc sama gannaaw? Mu ne ko ah kay, sa gannaaw danaa wàcc fukki yoon ngir yëkkati fukki yëf, fukki yëf yoo xam ne ay or lañ ak i jamaa yu am valeur ci kaw suuf. Mu ne ko lan ngay yëkkati? Mu ne ko danaa wàcc yoon bu njëkk ba yëkk jëlee fi barke, moo tax bayree fi des. Maam Khalifa dafa daan wax ne barke du jëmmu, waaye jëmmu jum ne ñu xam ko, du jëmmu waaye place bu mu ne ñu xam ko. Mooy loo xam ne bu tuutee man lu bari, bu bëree dootul jeexati. Mu ne ko kon barke danaa ko fi jëlee. Barke jeex na takk, bayre rek moo fi des. Boo gisee barke jeex na ci suuf yi, daa nga gis ndeysaan nit genn wàll ci gan wanagam la daan bay, di ca dund, di ca dundale, di ca maye, du jeex ba ca déwén sa. Kenn ku nekk ci ñun tey say tool rek moo ëpp sa tool yi baay yëpp ak sa tool yi maam yëpp, te mënalu la dara. Kon barke jeex na ci suuf si, barke jeex na ci xalal yi. Bu njëkk million boo ko xamaan da nga ciy faj soxla ba ciy fajal nit ñi soxla, du jeex mukk. Waaye léegi million ak 100 francs daanaka ñooy am, mënatul dara. Moo tax nit ñi sax waxatuñ million, milliard rek lañ wax, milliard sax mënatul dara daanaka. Naka noonu tamit barke jeex na ci kilifteef, ci kàddu yi. Ku la mujj juddu gën laa ñàkk kilifa. Barke jeex na ci kàddu. Bu njëkk bu kilifa mosaana wax kàddoom dafay am barke, am ak jeexital ñi koy jariñoo ba pencam yàlla. Loolu lépp tey fu na nii mi ngi wàññeeku di ruus ba dem ba jeex. Kon daal mboolem yiñ xamoon rek barke jeex na ci. Mu ne ko ñaareel bi danaa wàcc jëlee fi cofeel ci xolu nit ñi. Daanaka cofeel jeex na, miir rek a fi des ak fan. Waaye cofeel gu dëggu ci ak mbokk, cofeel gu dëggu ci ak waajur, cofeel gu dëgg ci diggante ñaari way dencante, cofeel gu dëgg ci sa ki ngay ànd ak, loolu moom jeex na rek. Jibril yëkkati na ko. Moo tax mu ne ko arfaul mahabbata min qulubil xalqi. Moo tax léegi miir rek moo fi des ak fan. Loolu nag aw niir la, bu xasee taw rek jeex na. Moo tax sëy yu ci bari diir bu gàtt lay diire. Boo laajee soxna sa mu ne kooko delloo naa ko baayam wala delloo naa ko yaayam, moom tamit delloo na la sa baay ak sa yaay. Ñetteel bi mu ne ko danaa wàccaat jëlee fi ak ñëwenti ci xolu jegeñaale yi, ñëwenti gu wér a wér ci say jegeñaale, say mbokk. Jibril la koy kati jeex na. Ku la gën a jege tey yaa ngi koy yéene, bu la yàlla dimbalewut mu torox wala lam xam mu ñàkk ko. Nga yaakaar ne kii bu xeesee yow da nga yéeg, te xam na koo xam ne lu mu xeesee su loo tax a yéeg. Kon ak ñëwenti jeex na ci xoli jegeñaale yi. Mu ne ko danaa wàccaat ñeenteelu yoon bi jëlee fi maandu ci njiit yi. Njiit yi duñ maandooti. Ku ci rëdd yoon, yoonu maandu bu jëmee ci sa kaw mbaa mu jëm ci ko ànd ak yow, mbaa mu jëm ci ku far ak yow, mbaa mu jëm ci sa mbokk rek nga mu teggi. Bu jëmee ci sam noon daal nga ne na dem. Moo tax daal ku la jege nga jekkal ko, ku la contre nga jekkali ko, loolu moo fi jeex. Moo tax mu ne ko arfaul adla min al umara. Juróomeel bi mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi. Jigéen ñi ku la mujj juddu gën laa ñàkk kersa. Te jigéen bu ñàkkee kersa xamatul dara.
Juróom benneel ba danaa fi jëlee muñ ci way ñàkk ñi. Yàlla saddal ak ñàkk nga waroon a muñ mu fay la ca, waaye doo mujj muñ, da ngay mujj soppeeku fa nga waroon a def sa muñ googu nga soppee fa ak soxor ak ñeetaane ci ñi nga jàpp na ñoo la tene, te da ngeen a waxtaanul rek, bu ngeen waxtaanoon rek dana xam foo leen tene. Su ko defee nag nga nekk ci ñaari safara, safaraaw ñàkk wa ak safaraaw soxor wa. Boo ca demee ba dee, ñetteelu safara wa xaar la, muy naaru jahannama. Yàlla na Yàlla musal mu ci. Juróom ñaareel ba mu ne ko danaa wàcc jëlee fi ak sàmm ak dëddu ci borom xam-xam yi. Jamono ji borom xam-xam boo fi naw moo la gën a bëgg àdduna, moo la gën a ñàkk sàmm. Koo ci séq ak xalal mbaa ngeen séq jigéen rek nga xeeb ko, looloo li gën a bëri. Moo tax ñu ci bëri lu kaala ga rëy rëy rëy, boo séqee ak moom mbiram jigéen mbaa ngeen séq mbiram xalal rek nga xeeb ko. Mu ne ko tamit danaa wàccaat jëlee fi lu ñuy tuddee ak tabe ci way woomal ñi, ku la gën a bëri xalal gën la koo bëgg. Bi ci juróom-ñeenteel bi nag danaa wàcc jëlee fi alquran. Tabaarakallaahu, baat yi ñoo fiy des yu ñuy jàng ca làmmeñ ya rek, waaye jeexital gi mu war a am ci xol yi ñu war koo jëfee dafay des. Fukkeel ba nag moo ci gën a doy waar, mu ne ko danaa wàcc jëlee fi gëm Yàlla carrément. Kon gannaaw bi yonent bi génnee àdduna, Jibril wàcc na fukki yoon. Bi mu wàccee fukki yoon, fukki yëf yi la fi jëlee. Fukk yi yëpp boo demee ci Nuurul Absaar indi na ko, boo demee ci xilaas bu suñ maam Xaaji Malik, góor ak Yàlla gu tedd ga, wax na ko, indi na fukk yooya yëpp. Moo tax mu ne min baadihi naazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafciha qul fasaadul xalqi wal quxumi, fasaadul xalqi maanaam fasaadul xalqi wal quxami, yumnun wa xubbun wa raxmun macdilun wa xayan, sabrun wa suhdun saxal quraanu bisalami. Noonu la ko góor ak Yàlla ga gu tedd ga waxee Maam Alaaji Malik ca xilaas ba. Wax yu gi nag ba muy ñëwal yonantu bi, waxoon naa la maratibul wax yi, dafa am ñu ko njëkk a gëm bi wax yu gi ñëwelee yonantu bi, ñoo xam ne ñoom ca saasa rek la ñu gëm yonantu bi. Ni ko ulamaawu siira yi bindee, maam Xalifa bind ko ci njàngaleem, mooy rek buy jigéen goo xam ne gor la, mag la, mësoor na, Sayyidatuna Xadijatu moo ca njëkk a gëm. Ku njëkk a gëm koo xam ne gor la, góor la, mësoor na, mooy Abubakar Siddiq. Waaye koo xam ne xale la te mu nekk gor, mësoor a gut gëm, mooy Sayyiduna Aliyu. Ba muy gëm yonent bi 10 at la am, ñii ne 8 at la am. Moo tax bi ko Muawiya yónnee ay kàddu, ab leetar di puukareewu ci kawam, ne ko am naa ay ngëneel yu màgg yoo xamut yow Aliyu, man mii maay gorob yonent bi. Ramlatu mu muy denc Abu Sufyaan ko jur, Abu Sufyaan ma jur, kon sama goro la, goro la ci man. Ñaareel bi mu ne ko man mii bokk naa ki ñu ko doon bindal waxyu, te ñaar yi la yëpp yow Aliyu amuloo ko. Aliyu ba mu jotee ca leetar ba dafa ne rek kii dafa maa yónnee wisar ay kaddu muy ab leetar, waaye man way laa koy tontu. Ci la ko Aliyu ne ko Muhammadu nabi axi wa sihri wa xamsatun sayyidu shuhadaai ammi wa jaafaru alladi yudxi wa yumsi yatiiru maa almalaikati ibnu ummi wa bintu muhammadin sakni wa irsi masubun laxmuha bi dammi wa laxmi wa sibta ahmada ibnaaya minha faman minkum lahu sahmun ka sahmi sabaqtukum ila al-islaami turran sagiran ma balaxtu awaana xulmi ma balaxtu awaana xulmi. Bi ko Muawiya jotee leetar bi, Aliyu ne ko Muhammad sama mbokk la, sama baay ak baayam ñoo bokk benn ndey ak benn baay.
En même temps sama goro la, maay denc doomam di Sayyidatuna Fatima. Hamsatu mi nga xam ne mooy sang way shahid yëpp, sama baay tëx la, mook sama baay bokk baay. Jaafar mi xëy di gontu di naaw ànd ak malaaka yi, sama doomu nday la. Doomu Muhammad bu jigéen bu ñu tuddee Fatimatu sama soxna la, yàppam wa lañ jaxase ak sama yàpp wi. Xam naa ñaari sët yu bàyyeekoo ci moom, muy Xasan ak Xuseynu. Ana kan ci yéen moo xam cër bu toll ni bi ma am man Aliyu? Te ànd ak loolu lépp yéen ñëpp maa leen jiitu ci lislaam. Muawiya ba may judd, ba may dugg ci lislaam duggagoo ci. Kon nag bi ko Muawiya jotee leetar bi, ndaw li ko indi dafa ne ko xotti ko, xottil way yi bala ko waa Saam di gis, buñ ko gisee rek topp ko bàyyi ma fi. Kon Aliyu moomu ku teel a tuub la dugg ci lislaam, comme ni Aboubacar Siddiq teelee tuub dugg ci lislaam, comme ni Sayyidatuna Xadijatu teelee tuub dugg ci lislaam. Waaye tamit Usmaan ibnu Affan teel naa tuub dugg ci lislaam, Abdurahman ibnu Awf, Saad ibnu Abi Waqaas, Subayr ibnu Awaam, Talxatu ibnu Ubaydillahi. Ñi de ñëpp juróom lañ ñoo xam ne dañoo teel a dugg ci lislaam. Aboubacar moo leen convaincre bañ dugg ci diina ji. Ne Aboubacar Siddiq mile musuñ koo xam ci caaxaan, ku dëggu la, ku jub la, ku ragal yàlla la, du nekk ci lu dëgguwut. Dugg gum dugg ci lislaam rek moo ñuy xamal ne lislaam amul morom, moo ñuy xamal ne Sayyiduna Muhammad amul morom. Kon ñii dugg nañ ci lislaam, am na juróom yu leen fekk si ñoom, juróom yi Aboubacar dugal fekki ñett ña muy Aliyu, Xadijatu nga Aboubacar ci boppam, muy juróom ñett. Am na yeneen juróom boo leen calculé muy 14. Juróom ñooña Ubaydatu bnu Amir, Ubaydatu ca la bokk. Kooku nag bu ñu Ubaydatu rek mooy Amir ibnu Abdillahi ibnu Jaraax. Saïd ibnu Zaydin ca la, Ubaydatu ibnu Xaaris ca la, Abu Salmata ca la, Amir ibnu Yasaar ca la. Juróom ñii bokk nañ ci ñi gën a teel a dugg ci lislaam, fekk juróom ñett ña ma la waxoon muy 14. Kon ñii ñoo teel a dugg ci lislaam de. Boo jëlee Subayru, ku dëgëroon la, góor gu xamoon doole la. Subayru ibnu Awaam, Awaam moomu Xuwaylid a ko jur, Xuwaylid Asad a ko jur, Asad Abdul Usa Qurayshi moo ko jur, ñu ko daan dàkkantalee Abi Abdillahi. Moom Subayru bokk ci xawaari yi na yonantu bi, nekk doomi bàjjanam Safiyatoo ko jur, nekk doomi mbokk Sayyidatuna Xadijatu mi bintu Xuwaylid. Ba muy dugg ci diine lislaam jile 12 at la am. Xam na lenn ci ulamaawu siira ñu wax ne 15 at moom la amoon, waaye ala kulli haal daal teel naa dugg ci lislaam. Bokk na ci kenn ci juróom benn yi ñu tuddee asxaabu sura, moom Subayru moomu ci la bokk. Waaye boo jëlee ñii ma wax la dugg nañ ci lislaam de, ki njëkk a bocc ci jaasi tabaarakallaahu xeex ci lislaam, ñooñu laa lay bëgg a waxal ni le nga xam ne moom moo ko njëkk a def. Mu dugg ci lislaam, bocc jaasi xeex, deret tuuru, tabaarakallaahu, kooku laa lay bëgg a waxal ni le. Moom la boroom xam-xam yi ne wuhu maanaam bokk na ci min awwali man salla sayfa fi sabilillah. Moom Subayru moom bokk na ki njëkk a bokki jaasi xeex ci lislaam. Mooy ki nga xam ne jaala Umar ibnu Xataab alxilaafata fi ahadihim ahajara ila alxabasati suma ila almadina wa huwa awwalu man salla sayfan fi sabilillah. Kaana ammuhu yualliquhu fi xasirin wa yadxunu alayhi binnaar wa yudxanu alayhi binnaar wa yaqulu irji' fa yaqulu laa akfuru muhammadan. Su ko defee nag nekkoon ku xoyof, ku tuuti woon bind. Su ko defee kon Kon kooku mooy Subayru ak jaar-jaar yu rëy yooyu nga xam ne def na ko. Bokk ki njëkk a bokki jaasi xeex, nekk xalel bu ndaw, demoon na gàddaay gële, demoon Éthiopie ca la bokk, dem na gàddaay dem Madina. Ñaareel bi Talhatu bnu Abdullah Ubaydillahi ma la waxoon, dañ ko daan dàkkantalee Abi Muhammad al Fayaad. Kooku kenn la ci fukki yonantu bi dël aljana, kenn la ci juróom benn yi nga xam ne ñooy asxaabu suura. Yonantoo ko njëkk a tuddee Talhatul Hakim, mu diggi mu tuddee ko Talhatul Jawaat. Ba muy dugg ci diina jile 15 at la xamoon. Ñi ngi ko rey yowmul jamal ci 10 fan ci maanaam ci weeru jumaadal ula, ci xatam 36 ci gàddaay gi. Xabroom ba ma nga Basra. Ñetteel bi ñu dugg ci njëkk a dugg ci lislaam Saïd ibnu Saydin, tuddaloon naa la ko, doomi bàyyi taxi Omar ibnul Xataab la, di goroom, ndax moom nekkoon na ca ronam Fatimatu bintu Xataab. Fatimatu bintu Xataab moomu sax de ci la sababu tuub ak Sayduna Omar jaaree, te loolu jàngoon nañ ko. Ñeenteel ba mooy Ubaydatu ibnu Xaaris. Kooku Xaaris ibnu Abdul Muttalib mooy taawu Abdul Muttalib. Ba muy gasi sam-sam boobu moom rekk la xamoon. Su ko defee moom doomi bàyyi taxu yonantu bi la, waaye nag moo magoon yonantu bi, 10 at la ko magee. Mi ngi jébbalu njëkk yonantu bi di dem Daarul Arqam, booba la jébbalu, ku teel a jébbalu la. Gàddaay na jëm Madinatul Munawwara, xan nag ñaari mbokkam ya mooy Tufaylu ak Xuseynu. Moom moomu di Ubaydillaahi dañ ko doon dàkkantalee Abil Xaaris, ku teel a dugg ci diine la. Fukkeel ba ak juróom mooy Abu Salmata, waxoon naa la ko, di Abdullah ibnu Asad. Kooku mooy Hilaalu Qurayshi, yaayam mooy Baratu bintu Abdul Muttalib. Kon moom doomi bàjjanu yonantu bi la, di mbokkam nàmpaaleem. Gàddaay na ñaari gàddaay yëpp, demoon na Éthiopie, gàddaay na tamit tabaarakallaahu jëm Madina, fekkee woon na xare Badar. Moom ñi ca génne àdduna ca la bokk. Ca xatam ñetteel ma ca gàddaay ga ca Badar, ñi jàpp ne Badar ñetteelu xat ma la, ñi jàpp ne ñaareel ma ca la génn àdduna. Dencoon na benn jigéen. Waaw, ba mu génnee àdduna, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama wa tasawwaja rasulullah sallam imraatahu ba'dahu, yonantu bi moo takk soxnaam, xuutu ko ci ay doomam, yore leen. Fekk booba xamoon na ñeenti doom. Ndeysaanam génn àdduna bàyyi leen fa, yonantu bi toppatoo leen ngir ak jokk mbokk googa. Juróom benneel bi ci njëkk a dugg ci lislaam mooy Abdurahman ibnu Awf. Kooku nag mag la, ma nga juddu gannaaw xatam fiil, xatam Abraha 10 at. Mooy bi Abraha ne day toj ci Kaaba ga ak ñayam yooya ma waxoon la, 10 at lañ ci teg. Kon moom yonantu bi magee na ko 10 at. Moom nag avant yonantu bi dem Daaru Arqam ci la tuub, ku teel a tuub la. Yaa ba muy tuub nag 30 at la amoon. Kenn la ci fukki yonantu bi dël aljana, kenn la ci asxaabu suura. Gàddaay na ñaari gàddaay yëpp, dem na Éthiopie, dem na Madinatul Munawara. Moom lañ jamoon keroog Uhud 20 jam-jam ak benn, ba jamaale ay tànkam, damm ñaari sellam. Ku tabe woon, ku mën a joxe xalal, ku ko bëri le woon la. Daana wax fu ma toog rek na ngeen vérifier, mën naa faa bàyyi xalal. Moom la yonentu bi séexale woon ak sa maanaam Saad ibnu Rabi ca Madinatul Munawara. Mu ne ko wan ma yoonu marché bi rek, dul ni ala suuq. Am ku ko takkalee muy liggéey, ku bëri xalal la. Ba daana wax fu ma toog bu ma fa jugee rek na ngeen xool, mën naa faa bàyyi xalal. Fi sabilillahi benn bis rek tabeem ak bëri xalalam yóbboo na ko mu goreel 30 jaam ak benn ci benn bis. Ku bëri, ku mënoon a commerce la, yàlla dimbale woon na ko ca. Su ko defee kon nag tabaarakallaahu mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee. Moom tabaarakallaahu tuufiya sanata 32, bi gàddaay gi amee 32 at ci la génn àdduna. Kon nag ñooñu ma limal la bokk nañ ci njëkk a génn àdduna, ñu njëkk a dugg ci diine ji.
Ki leen juróom ñaareel mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Ba muy dugg ci diina jile di tuub, 19 at la am. Kenn la ca 10 yonantu bi dëxaloon aljana. Kenn la ci juróom benn yi ñu tuddee asxaabu suura. Ku amoon tabaarakallaahu lijaaba la. Waaye mu jëg dundam dafa mujjoon silmaxa. Ñu ne ko doo ñaan Yàlla mu dindi sa bët yile? Mu ne kon fay mel lim dogal ci man gërëmuma ko. Moom moom mi nag su fekkee dañuy seet, dama laa waxoon Subayru bokk na ki njëkk a sànni fett ci lislaam, waaye bu ñuy seet ne ki njëkk a sànni kon dafa caa bokk, waaye kii nag mooy ki njëkk a sànni fett moom ci boppam. Mooy Saad ibnu Abi Waqaas, mooy ki njëkk a sànni fett ci yoonu lislaam, tuur deret. Subayru moom bokk na ki njëkkoon a sànni fett waaye tuuruñ deret, waaye ki njëkk a tuur deret gannaaw bi mu sànnee fett, kooku mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Ulamaawu siira yëpp ci dëppoo. Awalu man araqa daman fi sabilillahi, gàddaay na jëm Madina waaye demutoon Éthiopie. Moo fa njëkk yonantu bi, moo njëkk a dugg yonantu bi Madinatul Munawara. Dañ ko daan tuddee farisul islam. Nekkoon na ku mën a nangu ñaan. Ba yonantu bi dafa daan wax ne mooy tandi ko leen ñaan ak Saadu. Solo nañ ne wenn yoon dafa mos a ñëw ci yonantu bi ne ko ñaanal ma Yàlla def ma may ku nangu ñaan, te loolu ku ko Yàlla may ñàkkoo dara muy ijaaba. Yonantu bi ne ko na nga fexe ba li ngay lekk na leew, boo ko defee Yàlla nangu la sa ñaan. Atib maksabaka, su ko defee tujab daawatuka. Teeyalal sa lekk rek, li ngay lekk na leew, soo ko defee Yàlla defal la sa ñaan nangu de. Kon nag ku bëgg say ñaan di nangu da ngay fexe li ngay dundee nay lew, waaye tiriyaxal li jàmbur yi di lekk mënoo koo xamee ba ñaa san sa ñaan nangu. Baayam mooy Abu Waqaas, ñu koy wax Malik nu Uhayb ibnu Abdu Manaaf, Quraysiw la. Moom nijaay la ci yonantu bi ci wet, ndax boo jëlee tabaarakallaahu maami Saadu mooy Uhayb, mooy Uhaybu, mooy baay taxu Aminatu bintu Wahbu mi yaayu yonantu bi. Omar moom la jëloon jiital ko ca juyoos ba bi mu yónnee woon ca bilaadu Fursu, moo doon amirul jaysu ba. Ba mu demee mu not waa Faris ca Qadisiya, danañ ci xet seeti xubbi mbooleem dëkk Kisra yi, tabaarakallaahu tabax ca Kuufa benn jàkka, tabaxal ko Seyduna Omar. Kon kii nit ku baax la woon, Saxdu bnu Abi Waqaas, ku tedd la woon, ku mënoon nangu ñaan la. Ñu ne ñaar ak ko may mooy lekk lu leew ak taqoo ñaari rakkaa gannaaw bu jullee timis ba pare rek, balaa def dara julli ñaari rakkaa. Yooyu ku ko taqoo Yàlla dina la def nga nangu ñaan, di lekk lu lew, te foo sëlmalee timis nga teg ci ñaari rakkaa, loo yàkkamti yàkkamti. Cheikh nag Tijaani ne boo xatee ba mënoo koo def na nga ko jàngee 50 salaatul fatih. Su ko defee kon nag mu ngoog, moom la Omar nommé woon mu nekk ambassadeur ca Iraq. Sànni na yowmul Uhud, keroog xareb Uhud 1000 fett la sànni, moom Saad ibn Abi Waqaas. Moom nag tabaarakallaahu am njool la woon mu jëm ca kaw. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 55 at. Tabaarakallaahu ca état samba la génnee àdduna bil haqiiq. Foofu nag mi ngi def 10 mayil ak 10 mayil lay tolloo ak Madinatul Munawwara, ñu rob ko ca Baqiya. Kon nag gis nga kon foofa la gaañoo, ci lañ déggee ne dana dagan toxalab néew jëmee ko ci palaasu gaa yu baax ya. Fa mu génnee ak Madina 10 kilomètre la, 10 mayil la, waaye terewul dañ ko toxal yóbbu ko ci Madinatul Munawwara. Moo tax toxal néew yóbbu ko fu gaa yi Yàlla yi gën a bëri, gën faa baax, nga yaakaar seen barke dara nekkut. Kon liñ cay jàngee mooy mbooleem ñu dugg ci, ñu teel a dugg ci lislaam, teel cee dugg, njëkk cee dugg, ñëpp ay waxambaane lañ. Moo tax yonentu daan wax ne xaalafani sabaab wa xaalafani suyuux. Ñi leen ñëpp boo leen seetee ñi ñëpp ñu ci ëpp rek ay xale lañ. Abubakar Siddiq koo xanaa la ko moom moo ci gën a mage sax, te bu muy dugg ci lislaam 38 at la am.
Ndax moom yonentu bee ko magee 2 at. Ñeneen ñi ci des 14 at, ku mel ne Ali 8 at, ñi ne 10 at, ñenn ñi 15 at, ñii 16 at, ñii 17, ñii daal ñoo nekk dugg ci diina ji, teel cee dugg lool, nekk ay ndaw. Kon loolu tabaarakallaahu la Yàlla defal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla nag dooleel na diina ji keroog ba ci Hamsatu duggee. Waxoon naa la sababab lu tax mu dugg ci diina ji, te mi ngi soqee ko ci rambaaj rek, dañ ko doon rambaaje far mu dugg ci diina ji. Moo tax léeg-léeg nga foog ne rambaaj dana defar fekk ne dana yàq fekk day defar. Omar ibnul Xataab dugg na ci diina ji. Wax naa la ko ba muy dugg ci diina ji moom tamit 27 at la am. Dañ ko doon rambaaje moom tamit ak jigéenam ba muy Fatima, far loola sabab ba mu dugg ci diina ji. Kon nag ñii ñoo ñi teel a dugg ci diina lislaam, jël seen ndaw jox ko Yàlla, Yàlla teel leen seen mag. Lu baax nag fu mu mës a jugee dana am ñu bon ñu koy jéem a contre. Waxoon naa la ñi gënoon a bañ yonantu bi ci suñ bindab démb ba, amoon nañu ma la ci limaloon kenn ku ci nekk ci ñoom nu mu def ba génn àdduna. Ku mel ni Uqbatu bnu Abi Muhiit, Walid ibnu Mughira, waxoon naa la ko. Ku mel ni Aasi ibnu Waayil, Aasi mooy waajuru Omar ibnul Aasi mi nga xam ne moom lañ yónni woon Éthiopie, danaa ci yegsi, mu ànd ak Amaaratu ibnu Walid. Kéeféer yi leen yónni woon pour ñu dem kalaame saabaay yonantu ba fa gàddaaye ak buuru Éthiopie ba muy Najaasiyu. Aasi ibnu Waayil mile keroog ba yonantu bi doomam ji génnee àdduna muy Xaasum, moo doon xas yonantu bi ne ab tar la, ndax benn doom bu góor la amoon, génn na àdduna, bu dee léppam fay. Yàlla wàccee innaa a'taynaakal kawsara, ne ko yow yonantu bi, ñi la njëkkoon a juddu ci saahir sax yaay seen baay, mooy yonantu yi la jiitoon yaay seen baay. Yow mii la Yàlla may sa saxaaba yi yëpp yaay seen baay, mbooleem ku jënd carte de membre l'islam tamit yaay baayam, kon yaa gën a njaboot ñëpp. Kon nag moo tax mu ne ko innaa a'taynaakal kawsar. Kawsar nag mooy loo xam ne bëreem ga kenn mënu koo natt, mooy dayoo bëri rek, loolu mooy kawsar. May naa la ko ci njaboot. Kon ki jàpp ne benn doom nga xamoon réer na, xamut li xew, waaye kooko sax huwal abtar. Tax njaboot na, waaye njabootam kenn xamut leen. Waaye yonent bi Yàlla may na ko juróom-ñaari bant, danañ ci yegg si. Ànd ak loolu lépp ñëpp génn àdduna ci seen ak ndaw ñu góor ñi te kenn mësooru ci. Jigéen ñi ñëpp génn àdduna, kenn amu ci girtelu continuer ku du Sayyidatuna Fatima, waaye barke rek xam solo. Xoolal tey ni Yàlla barkeelee ko surafaawu yi, ñi meññee ci Abdul Qadir Jaylaani, ñi meññ ci Cheikh na Tijaani, ñi meññee ci ñu dul ñoon ak ñëpp njaboot ak Sayyiduna Muhammad lañ. Même ñu dul sërif fay ay jullit sax njaboot ak yonantu bi lañ. Ña ko jiitu woon sax juddu woon ci zahir te fekk yonantu bi ñëwagu, donte moo leen jur, mooy seen baay. Kon kooku bañoon na yonantu bi ba koy tuddee abtar, ba Yàlla wàccee innaa a'taynaakal kawsar. Torox na, lam bëggoon xamut te yonantu bi lim bëggoon xam na. Ña ko bañoon Xaaris ca la bokk, ñu gënoon a bañ yonantu bi ca la bokkoon. Su ko defee di jël ay doj di ko jaamu, noonu la daan jaamoo. Bu gisee doj yu gën a rafet mu sànni woowa, jëlaat beneen bu bees di ko jaamu. Xam nga foofa la dofee am. Moom la alquran di wax ne afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu wa adallahu laahu ala ilmin wa xatama ala sam'ihi, ba ca laaya ja. Kooku mooy Xaaris. Jibril la ko junj rek ba mu toogee ca ron ka ca Kaaba ga, mu ñëw romb rek, mu ne ko kii sama noonu la bokk. Yow mu joxoñ ko rek, mu commencé di ñandu, di génnee ñandaxiti deret, nekk dëpp ci la nekk ba dee. Kon nag ñenn ñene wa qiila innahu akala xuutan mamluuxan fa lam yasal Yasribu xatta maata wa qad imtalaa ra'suhu xayxan. Ñu ne dafa lekkoon jën wi rek, jën wuñ xorom rek, mu soppi ko am mar, manta màndeeti, lum naan rek du màndi. Ci la nekk di naan di naan di naan di naan ba far dee. Boobu ba fees tepp ko ay góom. Ñu bañoon yonent bi ci la bokk. Ku bañ ko baax fii ngay mujj. Aswad ibnu Abdi Yaaxuus waxoon naa la ko. Ba mu gisee ab kuréel ci jullit ñi, mu wax mbooloo xam ne leen: haawulaay mulukul ardi allazina yarisuuna Kisra istihsaan. Fa gis jullit ñi ne waa ñii de ñooy buuri jullit ñi, ñooy buuri a suuf, ñooy xal sa nga doon Kisra. Ndeke kàddu dëgg la gi Yàlla jaral ci làmmiñam te xamu ko. Waaye ba mu koy wax moom da coo jubloon yëjji yonent bi. Waaye ndeke lay wax ndeke mujj na am. Saaba yonent ñoo mujj doon Kisra, doon Kaysar. Ba ñu jël takkaayal buur ba, Omar jël ko di ko takkal Suraqatu bnu Malik, danañ ci egsi. Su ko defee nag di yëjji yonent bi ngir loolu mu wax loolu, Jibril joxoñ ko rek muy mbëkk garab ya ba mujj bopp ba xar, mu mujj dee. Juróomeel ba mooy Aswad ibn Abdul Muttalib, waxoon naa la ko. Moom bokkoon na ci ñi nga xam ne bu yonent bi rombaan ak i saxaabaab yi mu xasan, mu xokk moroom ne ko xoolal ma gaay yi rek. Ñu ngi bokk ci ñi nga xam ne yataxaamasuuna bin nabii wa ashaabuhu, bin nabii wa ashaabihi, wa yaquluuna qad jaakum mulukul ardi wa man yaglibu ala kunuusi Kisra wa Qaysar. Di wax loolu ngir ak yëjji, waaye ndeke sax kàddu dëgg la goo xamee ne moom ba mu koy wax neen la ca jublu woon. Ndeke loola far na ko Yàlla dëggal. Fa romb Jibril joxoñ ko rek, mu mujj gumba, di dox di fakkastalu, di dox di fakkastalu, ba mujj dee. Kon nag loolu la mujj. Mu gumba di jël dara di ko dóor ca boppam ba. Wa kaana yadribu bi ra'sihi l-jidaara, di jël boppam ba di ko dóor ci miir. Mu dee Makka. Su ko defee kon nag ku bañ yonantu bi fii rek ngay mujj. Abu Lahab moom ñi bañ yonantu bi yëpp mooy seen seef. Moo ko ci gënoon a bañ mooy juróom benneel ba. Mooy ci gën a bañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di jël ay sobe di ko def ca yoonam wa. Ba daana wax ne dëkkaale nag dëkkandoor bi gën a bon muy Abi Lahab. Ñaari dëkkandooram yu bon yooya Abi Lahab ci la bokk. Moom kon noonu la meloon. Iza raa zalika yaqul ayu jiwaari haza yaa bani Abdil Muttalib. Wa maratan marra Hamsata bi Abi Lahab huwa yatruhu al-azrata ala baabi nabii. Benn bis Hamsatu dafa romb Abi Lahab mu jël ay tojal di ko riix ci miirab yonantu bi. Fa aqadaha wa tarahaha ala ra'si Abi Lahab, mu jël ko dindi ko ba pare sotti ko ca boppam ba. Hamsatu moo ko dindi sotti ko ca boppam ba. Boo demee ci li Rabiatu bnu Ibaad mu ne bis dafay wër, dafa nekkoon ko moom yonantu bi kaana yatuufu ala naasi fi manasilihim, dafa doon wër këri nit ña. Mu ne kat ba mu ñëw mu ne leen inna Allaha ya'murukum an ta'buduhu wala tusriku bihi shay'an, Yàlla digal na leen na ngeen ko jaamu te bu leen ko bokkaaleeg dara. Wa Abu Lahab nag nekk ca gannaawam di wax ne hee yéen nit ñi, kii dafa leen di digal rek bëgg ngeen bàyyi seen diine bàyyi ji, te loolu nag gàcce gu rëy la ci yéen, bu leen ko def. Waaye mujj na rek xalku moom Abi Lahab. Xoolal rek fa mu mujj, fu yonentu yi mosaana dox tabaarakallaahu muy dem di ko jéem a yàqal ci nit ñi moo Abi Lahab. Waaye nag walakin Allaha kafaahu an Abi Lahabin bi maradil absati fa maata charra maytatin baadal Badar. Keroog Badar la dem rek tabaarakallaahu bi ayaamin, gannaaw bi Badar passé ay fan lañ ca teg rek mu dee. Abi Sufyaan mooy nettali deega. Abi Sufyaan ila Abi Sufyaan ibnu Haris aqihi. Abi Sufyaan Mi doomi Xaaris di mbokkam ci wàllu nàmpaale, di doomi baay taxam, mi ngi nettali xisa bi fi kii jaaree ba dee Abi Lahab. Mu ne gannaaw ba mu ñibbisee xare Badar, Yàlla dogal na wa kaan lam yuslim baadu innahu sa'alahu Abu Lahabin an xabari Qurayshin. Mooy moom Abi Sufyaan ibnu Haris mi mbokkam ci wàllu nàmpaale di doomi baay taxam, ba mu ñibbisee bàyyeekoo Badar, booba jébbalu googu wutoon, ci la ko Abi Lahab laaj naka la xibaar yi demee, nu mbir ma demee, nu mu demee, nu geer ba demee. Mu ne ko taxawal ma nettalil la ko. Mu ne ko wallaahi ba ñu dajeeg gaaya, ba ñu dajeeg saxaaba yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaay ma nettali la ni mu demee. Loolu daal kenn musul gis lu mel ni moom. Moom daal fa mel ni diggante asamaan ak suuf lañ feesal ci ay fas ak ay ab armée. Fu waay taxaw rek taxawa nga nit a nga taxaw sa pegg amee armée. Abu Rafia mi nga xam ne mooy mbaa yàllaam yonantu bi nekkoon xaleeb Abbas. Qaala wa kaana al islaam qad maanaam qad daxalanaa fa qultu lahu wallahi tilka al malaika. Mu ne ko ñooñu yaakaar naa ay malaaka lañ de, ñu gis kenn musul gis lu mel ni moom. Mu ngi koy nettali di Abi Lahab yëkkati loxoom dóor ma ko ci sama jëbi ak dóor. Ba ma ko dóoree rek man tamit ma jug song ko. Faxtamala nii fa daraba biyal ard, mu xenu ma rek daane ma ci suuf. Mu goor boof ci sama kaw dënn bi di ma dóor. Umul Fadli jug fexe ba xenu benn xet. Ba mu ko xenoo rek mu dóor ko Abi Lahab ci bopp bi. Ba mu ko dóoree rek ca la Abi Lahab jaaree juróom-ñaari fan la dundaat dee ci jàngoro joo xam ne day wàlle muy góom, ba mujj arab yi di gaaflu ca loola. Jàngoro joo xam ne kum xas kum laal kenn du la jegeeti, bëgguma ko tudd. Mu mujj dee, nit ña sori ko, doomam yi sori ko ndax day wàlle, ba Yàlla rey ko. Ba mu deexee teg na 3 fan, kenn jegewut tàddam ga, kenn ñi mut koo jege. Ba ñu demee ba ragal nag ne buñ ko baxee ndegment yi lekk ko, lañu gas am pax rek, fexe ba jël ay jumtukaay yuñ ko jëlee rek laalale ko ci rek, jaxañ ko ca pax ma, suul ko ci doj. Noonu lañ ko defee ba suturaal ko. Lii mooy jaar-jaaru Abi Lahab tabaarakallaahu mi bañoon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Fii la mujj moom daal bi gaaye bàyyi ko xare Badar, mu ñëw xoo mbokkam mi ci nàmpaale muy Abu Sufyaan ibnu Haris, mu koy xisaal li xew ca bis baag ni mu demee rek. Am na lu ko naqari, mu jàllar biku dóor ko ci xarxaramam, dóor bu metti ko mënu koo muñ, mu song ko. Yàlla dogal na nag bam ko songee rek, fa rafaa Abu Lahabin yadahu fa darabani fi wajhi darbatan, man tamit wa saawartuhu faxtamala nii fa daraba bi al ard, mooma man mu dóor ma ci suuf, goor ci sama kaw, soxna sa sotle ma Umul Fadli xenu fale benn xer rek ñëw dóor ko Abi Lahab. Xam nga ko dóoree rek Abi Lahab mënatul dara. Bu ko defee nag juróom-ñaari fan la ci la dundaat rek génn àdduna, gannaaw bi nga xamee jàngoro ju bon joo xam ne day wàlle, dee na 3 fan ñu door koo mën a suul. Kon képp ku bañ yonent Yàlla Muhammad mbaa nga bañ ko baax, fii rek ngay mujj.
Buñ demee ba ca xare Badar sax danaa la ci gën a yokkal dara ci wàllu Abi Lahab. Juróom-ñaareel ba ñu gënoon a bañ yonent bi dee deegu ñaaw, Abu Jahlin ca la bokk, muy Omar ibnul Hisham al-Maxsumiyu, bokkoon na ci ñi gën a tarak nooneel. Yaaram yi dañ ko doon dàkkantalee Abul Hakam, yonent bee ko tuddee ne déedéet, kii kay Abu Jahlin la. Boo jëlee tatak mbañeelam gi, Buxaari yu mu ngi nettali ci hadis boo xam ne Abdullah ibnu Mas'ud moo ko génnee. Mu ne benn bis yonent bi dafa taxaw di julli ca Kaaba ga, mbooloom Qurayshi mi ak ci waa Qurayshi nekk seen gaara place ba, am ku wax ne huwa Abu Jahlin, waaye du ngeen xool kii di ngistal. Yonent bi lay wax di mu ne li muy jullee ngistal. Kan ci yéen moo mën a dem ca sébrit fële muy gëléem gee gaaya rayoon, mën a jël ca sébrit sa rek man ko koo sotti, mu jublu ko ko. Lii la wax: afala tanzuruna ila hadha al muraa'i ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulaan fa ya'mudu ila furusiha wa dammiha. Su ko defee bu demee rek mu dem bàyyi ba yonent bi sujjóot rek mu sotti ko ko ci diggante ñaari mbaggam ya. Waaye fa mujj tamit dee gi gën a bon rek, fa la mujj dem bokk ca mbokk yooyu dem safara. Uqbatu bnu Abi Mu'ayt nag moo ci gën a ñàkk sens, moom sax moo demoon bàyyi ba yonent bi sujjóot rek mu dem jël sibiri sa rek sotti ko yonent bi. Waaye xoolal moom tamit fa mujj, waxoon naa la ko, moo doon jéem a tafli yonent bi, tafli di delluwaat ko jëmmam ja, mu soppee ko ay góom, ca la doxee maanaam ba dee. Yonent bi daana toog di kalaame yàlla ak ñaari dëkkandooram yu bon yi le: allahumma alayka bi qurayshina suma sama maanaam abi lahabin, te mooy Omar ibnu maanaam abi Jahlin, mooy Omar ibnul Hisham, wa Utbatu bnu Rabia, tudd tamit Shaybatu bnu Rabia, tudd tamit Walid bnu Utba, tudd tamit Umayyatu bnu Xalaf, tudd tamit Uqbatu bnu Abi Muayt, tudd tamit Amaaratu bnu Walid. Moom tamit moo gën a ñaaw fu mujj, moom danaa fa yegg si. Kon nag Abu Jahlin a ngoog, moom yàlla nangu na ñaan ak yonantu bi ci nangu ñaanam keroog xare Badar. Ba mu ñëwee di jublu si ca xare ba, commencé di rajas, di rajas, di way wayam yile naan: maa tanqimul xarbul awaanu minni baasilun amayni xadisu sinni li misli haza waladatni ummi. Li la doon way ndeysaanam. Buxaari yu solob xadis boo xam ne mi ngi bokk ci xadisu Abdurahman ibnu Awf yi, mu ne inni la fi saffi yawma Badar, maa ngi woon ca sàppe su njëkk sa, waxtu wa nga xamee na ni sama ndeyjoor ak sama càmmooy ñaari fero yoo xam ne yu bees ci ay xat, ay xale rek ñoo fa newoon. Kenn ka wax moromam ma ci ndànku ne ko: yow sama baay tax wan ma kan mooy Abi Jahlin. Mu koy yootal: wan ma Abi Jahlin. Mu ne ko: yow sama doomi mbokk mi, loo koy def? Mu ne ko: dama fasante woon kóllëre ne su ma ko gisee daal danaa ko rey wala man ma dee. Fa qaala lil axar, keneen ka wax tamit ci nëbbu sirran misla saahibi yi, ne ko man tamit dama ne woon su ma ko gisee danaa ko rey ba dama dee. Rek yàggul dara rek, fa ma sarrani anni bayna rajulayni makaanahuma fa asartu lahuma ilayhi fa sadda alayhi. Yàggul dara ma gis leen ñoom ñaar, kenn ku ne la nga ngéeju woon ci moom yàlla defal na la ko, ñu takk ko. Su ko defee nag di ko dóor. Ñaar ñooña mooy ñaari doomi Afraa ya di Muaaz ak Muawiz. Su ko defee rek ma xool ci sama ndeyjoor ak sama càmmooy, gis ñaari xale yi ci Lansaar, di ay xale yoo xam ne yu ndaw lañ.
Ña ngi koy këll-këllee, man ma ngéeju woon nekk ci seen diggante ba lañ bëgg ci Abi Jahlin man tamit ma def ko. Waaye ndeysaanam nag di ko xool rek mujj nag mujj noonu def mujj ba mujj ray ko xataa mujj dee. Ndeysaanam ma ngay wëndeelu seen diggante ba ñu ray ko. Bañ ko rayee nag ndeysaanam gaañ nañ ko mu sonn lool. Kenn ku ci nekk di wax nag moromam ma ayukuma qatalahu qaala kullu waahidin minhuma ana qataltuhu. Kenn ku ne maa ko rey. Kenn ku ci nekk di wax sa morom maa ko rey ndax sama jaasi ja dal na ci jëmmam ji. Ñi xool seen jaasi ya kenn ku ci nekk rek ndeysaanam fa qaala kilaakuma qatalahu. Kenn ku ne ci yéen ñaar rey na ko, kenn ku def ko ci la nga man. Afra nag mooy seen yaay ñoom ñaar, seen baay mooy Xaaris. Muawis ak maanaam ak Muaz, seen yaay moo tudd Afra, seen baay mi ngi tudd Xaaris. Boo demee ci Sahiihul Muslim ak Buxaari yi ci hadiisu Anas da ngay wax ne man yanzuru ma faala Abu Jahlin, dégg nga, fantalaqa Ibnu Mas'ud fa wajadahu qad darabahu ibna Afraa. Yonentu fekk dafa wax ne ku bëgg waaye kenn ci yéen mooy dem xoolal ma waaye Abi Jahlin nu mu def, seetaleel ma Abi Jahlin waay. Ibnu Mas'ud moo dem. Ba mu demee fekk ña ngi ko dóor ñaari doomi Afraawu yii di Muaaz ak Muawis, ña ngi ko lottal ba Abu Jahlin mënatul dara. Ibnu Mas'ud mu ne maa ngi ko fekk ci mu jëg dundam, ma jël sama tànk bi teg ko ca doxam ga. Ba ma paree ma fa qultu axsaaka Allah yaa aduwallah, yàlla yàlla toroxal la waay yow noonab yàlla bi. Léegi nag mu ne ko walima axsaa nii, lu tax mu may toroxal? Ndax man lu tax mu may toroxal? Moom mu wax loolu ndax damaa sapp lan, damaa sapp dee. Moom xamatu sax fu mu ne. Yonent bi qaala li Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud, yonent bi ne ko qaala li Ibnu Mas'ud laqad taqayta yaa ruway al xanami murtaqan sa'ban summa jazza ra'sahu. Bi mu ñëwee fekk ko ci xar-xarle googa mu téye jaasi ji, jël da tànkam bi teg ko ca dënnam ba, commencé ko bëgg a rendi. Ne ko wallaahi yow sàmm bi, yow sàmmkatab gàtt bi, yéeg nga yéeguwaay boo xamee ne nii bu jafee-jafe la. Ci la dagg bopp ba rek biram ko indil ko yonantu bi. Abi Jahlin mi bañoon yonantu bi fii la mujj. Ibnu Mas'ud moo ko mujj jekkali gannaaw bi nga xamee ne nii ñaar ñële lottal nañ ko di Muaaz ak Muawis. Waaye fekk na lii yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci mën a jàngaleem mas na ko koo wax. Mu ne ko daggal bopp, mu dagg bopp ba indi ko ci kanam yonantu bi. Ba mu ko indilee yonantu bi nag ndeysaanam nag yonantu bi bég lool ci ku bon kii nga xam ne ndeysaanam fii la mujj ak moom. Kon nag képp kuy ko bon yàlla nattu la nga bañ ku baax, sa mujjuwaay fii rek lay mujj, te mooy mujjuwaay bu bon bu ñaaw. Gis nga ko Abi Jahli nag fi mu mujj, moom mi doon bañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen ñi bañ yonantu bi rek fii rek ngeen di mujj. Ki ci tegu mooy Nadr ibnu Xaaris, waxoon naa la ko, moo daan dem fële Yaman ca Xiira, Di fa jël ay surnool ci ay histoire. Bu ñëwee fekk saxaaba yonent mu ne leen waay lii de asaatirul awwalina la. Iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asilan. Waaye mujj na moom tamit dee dee gu gën a bon. Te waxoon naa la ko, mooy Nadr ibnu Xaaris. Moom la Alquran di wax mina naasi man yashtari lahwal xadiisi. Ci ñooñu moom ci la bokk, bokkoon ki ñu gën a bañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye mujj na dee dee gu ñaawa ñaawa ñaaw. Dafa daan tukki di wuti histoire ca Perse ak ay xibaaru Rustum. Lu mu fa jëlee bu ñëwee indil ko nit ñi ne jël leen ngeen topp li mooy actualité te ngeen bàyyi yonantu beeg wax yi mu yoo xam ne yu yàgg la, yu xew la, asaatirul awwalin rek la. Yàlla wàccee na ci moom ay aaya yu xaw a limu ci alquran. Mu daan jaxasoog yahuud yi ak nasaraan yi. Bu déggee ñu naan nabiyul muntazar ñu ngi koy war a yónni, ñëwam gi jege si na rek, moom mu daan wax ne in jaana nazirun la nakunanna ahda min ihdal umami. Waaye ba yàlla wàccee aaya ji nag, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaahum nazirun, ba mu leen dikkalee ñoom ñëpp ñu weddi ko. Daan wax ne allahuma in kaana haada huwa alxaq min indika fa amtir alayna hijaratan min as-samaa'i. Xam nga loolu fa la texee di mën a xem. Kon nag moom mu ngi noonu, ku bon kile di jabbaar di aladu di laduut, xarek Badar lañ ko rey. Bokkoon na ci ñi jàppoon prisonnier Miqdaad ibnu Aswad moo ko jàppoon. Fa amara sallallahu alayhi wa sallam Aliyu, yonentu bi digal Aliyu na ko rey ca foofa ca saasa. Yuqaalu lahu Safraau wa huwa raaji'un ila al-madina ba'da ghazwati Badar la'anahu llah. Yonentu bi wax Aliyu ne ko rey ko ca saasa. Su ko defee nag fa amara nabi sallallahu alayhi wa sallam aliyan bi qatlihi inda makaanin, ci place bu ñu tuddee Safra fa lañ ko reyee, fekk moom ma nga jëm Madinatul Munawwara gannaaw xare ba, muy gannaaw xare Badar. Kon nag noonab yàlla baa ngóog. Juróom-ñeenteel ba mooy Abu Qaysin, muy maanaam ibnu Fukahata ibnu Mughira, dafa daan lor yonantu bi, mu daan dimbale Abi Jahlin ca loola. Moom tamit yàlla nga ko rey xare Badar, Hamsatu ibnu Abdul Muttalib a ko rey. Fukkeel baag benn mooy Nubayhun ak Munbihun, ñoom ñaar ñaari doomi Xajaaj lañ, bokkoon nañ ci ñi daan yëjji yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu ñu dajeek moom ñoom ñaar ñëpp yàlla xalak na leen keroog xare Badar, dañ leen rey. Fal mun bi Aliyoo ko rey, Nubayhu ki ko rey sax xamuñu ko ba tey, ba tey kenn xamul ki ko rey. Fukkeel baa ñaar mooy Tuaymatu ibnu Adi ibnu Nawfal, dafa daan lor yonent bi di ko saaga, Xamsatoo ko rey keroog xare Badar. Fukkeel baak ñett mooy Rukaanatu mi ñëwoon de day bëreeg yonent bi, ne ko bu ma daanee ma dugg ci diina yonent bi daan ko. Mu ne ko danga maa njabar. Ku bëri woon nooneel la ci yonent bi, ku xamoon doole la. Daana wax di yëjji yonent bi naan ko fa qaala mustahzi'an yabna aqi balagani anka amrun wa lasta bi kadhabin fa in sara'tani alimtu annaka sadiqun fa sara'ahu nabiyu wa sara'ahu thalatha marratin wa da'ahu ila al-islam fa aba wa naqada al-ahda. Moom daal dafa ñëwoon ci yonent bi ne ko di ko yëjji, yow de ku dëggu nga, kaay nga bëreeg man, soo ma daanee ma dugg ci diine ji, man góor warul maa mën a daane de. Bëreeg yonent bi ñett yoon la ko yonent bi daane, taxul mu jëm, mu ne ko duma la gëm lu dul garab gee moo ñëw nga xoo ko mu ñëw xuy si la. Yonent bi ne ko dama la garab, ne ko maa la xoo. Garab gaag ren ya buddeeku ba ci yonent bi fi mu toog, mu saxal ko ne ko anta rasulullahi. Mu ne ko daal lii du dara lu dul maa raaytu illa sihran, man daal njabar rek laa gis. Kon tamit mu ngoog Mujj na dee xalku. Maam Xalifa nga koy wax ne wasal rukaanata, boo demee ca jaabar xifaar bañ koy firi waxoon naa la ko. Am na nag riwaaye bu ne rukaanatu tuub na fatxu màkkata la tuub. Am na ñu wax loola. Am na ñu ne tuub na sax njëkk muy bëreeg yonantu bi. Am na ñu ci indi ab xadiis boo xam ne Subayru yu moo ko indi, ne dafa ne ko yaa Muhammad in saraatani amantu bika, fa saraahu nabii fa qaala ashhadu annaka saaxirun, suma aslama baadu. Wa ataamahu rasulullahi salaa salaam 50 wasaqan. Yonantu bi lexal na ko 50 takki dugub. Loolu nga ko mën a firee ci ji jamono muy ay wusux, waaye ëpp na nag takk yi ñuy xam. Su ko defee kon nag dañoo xuutee, boo gisee ñu naan tuub naan tuubun, dañoo xuutee ci jamono ji Rukaanatu dee. Boo demee ci isaab, téere bu ñu tuddee al isaaba fi xayaati saxaaba, Subayru yi mu ne ma Rukaanatu mi ngi dee Madinatul Munawwara ci xilaafa ak Muawiya. Abu Nuaym mu ne mi ngi dee ci xilaafa ak Sayyidina Usmaan. Ñii na ñu ne déedéet, Rukaanatu ko gàtt fan la, 40 at la dund. Maanaam mi ngi génn àdduna ci xilaafa ak Sayyidina Usmaan. Te ñenn ñu ne déedéet, xilaafa ak Muawiya. Ñenn ñu ne déedéet, mi ngi génn àdduna sax booba gàddaay gaa ngi xam 41 at. Lu ca mën a am daal ak tuubam dañ cee wute. Fukkeel ba ak ñeent ñi gën a bañ yonent bi mooy Malik ibnu Talaatilata ibnu Omar, ku dese woon la, xel ma ñorut, wayutoon, yembut. Bu daan yëjji yonent bi rek ci Màkka, yonent bi ñaanal ko mu mujj booba fees tepp ki góom mu dee. Fukkeel ba ak juróom mooy Umayyatu ibnu Xalaf, ku bëri woon leen la lor yonent bi la. Mu daan mbugal Bilaal, di ko jël xeer yu tàng yi di ko teg, Bilaal naan ahadun. Abubakar Siddiq jënd ko goreel ko. Moo waral Bilaal mii mu doon mbugal di ko teg xeer yi di ko dóor, Bilaal la ko mujj jekkale keroog xare Badar. Abdurahman ibnu Awf moo ko jàpp prisonnier, ñi xeew ko, bëggoon koo desal, ndax moom ak moom ay mbokk lañ, dañoo am ak mbokk bu dox seen diggante ci jaahiliya. Ba ko Bilaal gisee rek yuuxu ca baat ba gën a kawe, hee yeelul waa Ansaar, rasul kufri Umayyatu bnu Xalaf laa najawtu in najaa. Wallaay bopp ki gën a bon ci xéeféer yi, nekk bopp xéeféer yi, nekk seen général a ngi nii, yàlla bu ma mucc su fekkee moom mucc na. Fa la Bilaal ne jot leneen ma jaasi, ñu jox ko ko rek. Fatanaawalahu, ñu jox ko jaasi ya. Ñu ne Muaz ibnu Afra, Xaarijatu ibnu Saydin, Habib ibnu Isaaf, ñu ñëw jox ko jaasi ya, ñu jotlante ko ba ñu mujj ray ko. Moo tax mu ne laa najawtu in najaa fatanaawalahu asyaafu Bilaal wa Muaz. Muaz ak Bilaal ak Xaarijatu ibnu Saydin, Habib ibnu Isaaf, di koy caw jaasi, di ko caw jaasi ba mujj dee. Ba mu deexee nag, Abubakar Siddiq def na benn way, benn bayti di ca ndokkeel Bilaal ci deex ak Umayyatu mi ci loxoom. Def na ci sax ay abyaat la, waaye abyaat yooyu la ñuy bëri bëri, benn rek laa la ciy tuddal. Xam nga saxaaba yi dañ daan ndokkeelante, mu ne ko hani an zaadaka rahmaanu fadlan faqad adrakta sëraka yaa Bilaalu. Hani an zaadaka rahmaanu fadlan, baxru waafir la. Mu ne ko maa ngi lay ndokkeel yow Bilaal, yàlla na la yàlla dolli ngëneel, wallaahi jot nga sag boom yow Bilaal. Ki la daan séendeel ci naaj wi, jël xeer yi di la ko teg, nga naan ahadun, ndekeetoo sa loxo bi mooy mujj ca jëmmam ja, mu mujj dee. Fukkeel baak juróom benn, Uqbatu bnu Abi Muayt, ku bon kooku mooy Abaan ibnu Abi Omar, ku bañoon yonantu bi ne di ko lor la. Lu ne def na ko yonantu bi. Mos naa ñëw fekk yonantu bi sujjóot, mu jël Tànkam bu sobe booba di ko dëgg ci doq ak yonent bi ba mu mujj ñaari bëtam yi di sotti ronqañ. Su ko defee moo jëloon làmbaay ak yonent bi xeew ko ci doq gi di ko xëcc di ko xerende, fekk yonent baa ngi julli mu koy xëcc. Moom ku doyoon waar la. Ba mujj Abubakar moo mujj dimbale yonent bi. Wa huwa yaqul ataqtuluni rajulan an yaqula rabbi Allah, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, la borom Yaasin waxoon la ko wax. Da ngeen rey góor goo xam ne lu tax ngeen koy def leen yàllaay sama borom rek ngeen bëgg koo rey.